Ba nga amee kooku borom kër, sunu borom weddi, ngeen am doom bu jigéen, nga jël sa doom bu jigéen, tàggoog sa jëkkër, nekk ci digg Italie bi di liggéey ak sedd bi, booy dem di yóbbaale sa doom di reyante, nga yar sa doom di fa nekk, di fa nekk ba jëmmi jamono tamit dafa mel ni nga dugaat ci beneen sëy boobu tamit, nu mu demee?
Kooku tamit, macha Allah, Yàlla def te ñu xamante tamit si jàmm ak salaam si 4 ans yooyu.
Mooy Pape Matar bi boobu la.
Pape Matar, waaw.
Pape Matar, Pape Matar Faye, ok.
Pape Matar
boobu noo xamante ak Pape Matar?
Pape Matar sama xarit la ñu woon, dañu doon déggante, dama koy jox ay conseillers, di waxtaan ak moom. Ñu xamante, loolu la ñu xamante. Pape Matar Italie la ma nekk, ma nekk Italie te aw ma woon jëkkër, man kese maa dëkkoon te mosuñu gisante. Ba bi may takk gisante woon, bi mu ñibbisee ci lañ doog a gisante. Ndax man dama nekk jigéen bu nga xam ne waxuma je fais pas des défauts wala awma passe wala awma lu dara lu, parce que je suis pas parfaite. Waaye nekk naa jigéen bu nga xamante ne li des sama àdduna, lu baax laa ciy bëgg a def, lu baax laa ciy bëgg a wax. Te man yu bëri jóguma, moo tax du ma ko def, ndax man sama raba sama rawaan bëggul lu bon. Yaa may dégg? Pape Matar bu ma woowee ne ma ñibbisi naa, jóge naa France ñëw, divorcé naa, wax ma ay problème, aw ma fu ma nekk, ma yërëm ko. Waaye tey boobu su ma neexoon ne ko ñëwal sama kër, waaye non, dama ne comme jigéen mënu ma nekk ak moom ndax góor te dëkk bi dama doon fi sëy te dama fi am doom, du ma ko woo mu fi ñëw, xalaatuma ko. Yàlla def ñuy déggante. Pape Matar mosuñu génn, mosuñu génn, bu ma la waxee dëgg. Peut-être avant doon na ma tooñ naa ma, dama naan ma naan ko am naa far feneen di mbalagante na ma naan ko du ma dugg si yow. Waaye sëy fu mu war a am rek qualité dafay am. Yàlla def mu dem Sénégal seet samay mbokk, gis samay qualité ak samay mbokk ñu nekkee alpulaar di muuru, samay rakk, macha Allah, sant Yàlla. Mu gis loolu, mu apprécier.
Mu ñaan la.
Muy Mati, dama laa bëgg te nga ñëw ma takk la comme que yow ko sa yaa nekk amoon. Ma naan ko bàyyi loolu, ñu tooñante si loolu. Mun ma Mati, pourtant sama séeréer laa nekk, ndax yow am naa diine, am nga diine te tamit nu nga nangu nga liggéey te tamit jigéen nga te yaa ngi yor sa doom boobu ba léegi toog. Man tamit ma gis si moom ay qualité, mooy lan? Pape Matar nu mu mën a mel, waxtu du ko raw. Yaa may dégg? Day julli, foo toog ci wax Yàlla lay wax, boo nekkee si heure da la koy wax. Te tey bu doon dee sax tey ngorom lay dundee, man loolu xam naa ko ci moom.
Macha Allah.
Te du jàpp di bàyyi.
Ok, léegi pour nit ñi gën a comprendre, pour nit ñi xam kan mooy Pape Matar ak kan mooy Mati bi, Pape Matar mooy kii nekkoon jëkkëru Dior Dieye. Dior Dieye bi ngeen di gis TikTok bi, Pape Matar moo nekkoon jëkkëram. Mujj bi foog naa dañoo divorce jamono ji ba am na beneen jëkkër, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais pour ñi rek nit ñi xam kan la, parce que ñu bëri ñu ngi naan kii mooy kan, femme bi mooy kan. Comme yéen a ngi doog a ñëw, femme bi moo tudd Mati Sy, moom moo nekkoon wujju Dior Dieye bu ma juumul, xaw ma wujju la woon wala Pape Matar peut-être dafa divorce ak Dior, après daal di takk kii, pour ngeen mën a réfléchir la mémoire, pour ngeen xam. Tam yow nga ne Pape Matar fi nga njëkk xamante ak moom France la nekkoon, kër Dior Dieye. Yow yaa ngi Italie, nga jékki-jékki nga ne Pape Matar nee na dafa divorce, après c'est la intéressé aussi yow, xaw ma la nag lan, expliqué ñu.
Pape Matar avant muy, bugguma tudd turu kenn ndax bugguma tooñ.
Non, garaaw, yow tuddoo, man maa tudd pour nit ñi rek xam. Tudduñu Dior fii pour saaga ko, mais ñëpp xam ne ñëpp Pape Matar mu nekkoon jëkkëru Dior. Yow it yaa nekkoon wujju Dior, c'est pour nit ñi xam.
Non, man Pape Matar avant muy takk kenn, man la njëkk a xam, man la xamante, man la njëkk a xamante. Avant muy xamante kenn, man la njëkk a xamante, nekk ak man ay xarit. Ba bi muy def loolu noonu, bu ma laajee conseil, ma ne ko jigéen la, takk ko, ndax jigéen bu ne Yàllaa ko teg, te jigéen lu mu bon bon, góor gu baax mën na ko defar. Te bonul, xamoo lan lay dund, takk ko. Courage boobu man maa ko may, te boobu xamagul ndaw si. Boobu takkagul ndaw si. Tey su ma intéressé woon si moo ji, kon waa ji kon du ma bàyyi Italie dem di ko takk, ndax boobu gisanteeguñ, dañuy déggante rek. Mu dem sëy fa sëyam, nekk fa ci ay problème, ba ñëw ba seen Italie woo ma, ndax mujjee li tax wootuma woon ndaw si de, woo na ma saaga, menacé ma, après loolu daal di jeex. Man tam ma nekk sama bopp, boot sama doom, kon ni liggéey sama liggéey. Xaw ma seen problème, xaw ma lu mu demee, te bëgguma cee xam dara ndax sama problème tamit. Ñu divorcé, mu ñëw ne ma diw de nangam ak nangam, bàyyante nañ, dama am ay problème, amu fu ma nekk, aw ma lii. Ma ne ko muñal nga góorgóor te nga dem Sénégal. Ba tey samay conseil lay déglu. Ba Matar dem Sénégal, ñu ko ne di déggante, di waxtaan. Yaa ngi dégg? Ba moom su paaga bi ko fay fii nii Italie fii, lu mu doon liggéey ko, lu kii état lu mu ko waroon a jox, lu mu ko waroon a jox. Su ko it manqué wala dara, mu woo ma ne ma war naa def lii, wax ma daal lu mu dugg daal, mu wax ma ko, man ma conseil ko te Yàlla tax. Yàlla def mu nekk Sénégal, Woo ma ne ma damaa bëgg a seet sa waajur, ndax yow Mati dangaa baax boobu ba léegi xamante ni man ak yow sa gisante wuñu. Te comme que maa ngi Sénégal, bëgg naa seet sa famille. Mu dem suñu kër, sama rakk bu jigéen màgget teral ko, toppatoo ko, taxawu ko, sama famille taxawu ko. Mu gis peut-être sama waa famille nu ñu mel ak nu ñu doyloo ñun. Ñun bu ñu doon dee sax ci ngor la ñuy dund. Amee de, parce que dañoo dund ci lu métti, dund ci lu ñun sëñ Mansour Sy moo ñu, sama yaay, sama papa, sëñ Mansour moo leen mayee nii, sëñ Mansour Sy borom daara ji.
Borom daara
ñun ñëpp si lañ sant. Yaa may dégg? Yàlla def nag mu gis loolu, mu ni Mati yow, mu dem Italie, mu demaat mu ragloos ni ma Mati yow ni nga baaxee, amoo borom kër, te yow man, mu ni ma yow kaay ma takk la, di ko tooñante ni ma xool mu ma koy wax di ma ko wax naa Mati pourtant sama fulla laa nekk, dama laa bëgg de. Ma ne ko am problème, naa ci xalaat. Après ma xool man tamit, ma xam ne man jigéen laa, wéet naa loolu, maa ngi sama doom, gisuma kenn, te bëgguma dugg su dama war a dugg, ndax dëkk bu ma dëkk benn mën nañu wax, mën na yàq de, te bëgguma dugg ke bëgguma ko ma waxal, ndax man bañ ko xamal laay bañ nangam. Kon loolu du ma nangu ni ma ci fekk, ndax jigéen lu yàq deram dafa yomb, te jigéen bu amul jëkkër, góor gu ko gis da koy ñeme. Waaye boo amee jëkkër, am caractère, am fulla, di boot sa doom, di liggéey, kon jigéen gën a am responsable ci leen di gën a cëral. Ma ne pourquoi pas dama dugg si jëkkër. Pape Matar ne ma waa baax na. Ma ne ko léegi ma beneen jour mu ma koy wax di ma ko wax mat six fois, ma ne ko waa baax na, nangu naa. Man tam ma yàgg ak kaf, mu jékki-jékki yónni seen waa kër rek ñu maye. Dañoo dem rek sama papa xool kilifaam, ba papa moom imaam la, xool kilifaam, ah nañ leen maye. Yàlla def ñu takk. Pape Matar bi may takk mayuma dara. Yaa may dégg, lu dul can bi mu ma jox. Yaa may dégg, ndax mënul jógee si problème nekk France dem Sénégal, xam nga, di yor xaalis yenn somme yi wala di ma ko may.
Mais dégg naa même demam Sénégal, est-ce que yaa ko jëndal billet avion wala je sais pas, wala ba muy jóge Sénégal di ñëw na?
Non, bi muy ñëw, bi muy ñëw, bi muy dem Jëndalu ma ko billet avion.
Yaa ko dimbali? Ah, jëndaloo ko?
Bi muy ñëw jëndalu ma ko.
Ok.
Léegi man ma ne ko Pape Matar, man damaa bëgg def anytime, ndax gis naa ko ci TikTok bi ni ñuy def anytime dafa rafet. Mun ma Mati bul def dara. Man ko man damay def dara parce que dama am ñoo xamante dama leen a def, dama leen lebal ndaw tam dañoo war a ñëw si man nii ni. Mun ma am problème bu affaire jigéen la. Yàlla def sama benn xarit bu ñuy wax Aïssatou nekk France may ma 1 million. Sama xarit maa ngi koy nuyu de passage, sama xarit la, sama doomu ndey la, jaaxal ku baax, ne ma nag lépp maa koy def man, parce que man xew bi def ma si dara. Adja tamit, Adja Erika sama waa ji moom tamit ñëw tamit def lépp. Adja mu may dégg moom borom Genova waaw.
Ndeysaan, ñu ñëw taxawu la.
Ñëw taxawu ma. Léegi nag ñu def suñu xew, def suñu anytime bu neex, wax dëgg si Yàlla, macha Allah. Yaakaar naa am anytime bi tey moo indi empreinte bu bëri, indi na wax douze na ci xale yi di génn fii di wax, ñoom mama, ñoom tata, ñoom nijaay, ku ne génn di am di sànni sa grain de sel, mère yi, màgget yi, xale yi, ñëpp di wax.
Ndax da nga yëngal gësëm.
Waaw, ndax damaa yëngal gës, ndax damaa jongo mën a te cekkete di doon xale.
Waaw. Loolu moom kenn waxatu ko moom, sa taar, sa rafet, sa classe, non, macha Allah, non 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 non, wuy ma, jógal jógal taxaw, may ma taxaw bi tuuti. Non, may ma taxaw bi, jógal taxaw tuuti, gars yi xam sa jongo ma. Non, macha Allah, parce que fu mu toll nii moom faaw ñu wutal la beneen allaaji bu baax, loolu dinañ ci ñëw. Yaa ngi tarkalla, macha Allah, toogal. Waaw, rafet moom rafet nga, jekk moom jekk nga. Waaw, jigéen jekk waay. Waaw, léegi après anytime bi yëngal gësëm.
Yàlla def Waaw, may na time wàcce foofu noonu, xale yi da yëpp sàjji daal may wuy si. Sama waa ji Adja Erika woon ma borom bongo man mu ñëw dëbb ko ministre ak bëjëk dëkk bi di
Waaw.
Te Napoli loolu musu faa am, dëkk boobu kenn musu faa def anytime, ndax ñoom dañuy liggéey dëkk.
Italie nga anytime.
Waa Napoli laa anytime, jël sama salle bu rëy.
Waaw.
Def samay hôtesse, samay hôtesse, xale jigéen ñi.
Te takk bi takk simple la woon rek.
Takk simple rek la, soxna May.
Mais yow nga ngandal ko.
Waaw kay, soxna May mi xam ne sama waay la moom nga xam ne
Waaw, jigéen da ngay sagal sa bopp.
Dëgg ne waaw, damaa sagal sama bopp. Damaa sagal sama bopp.
Dëgg la.
Loolu tey du ma rus ko wax parce que du question dama dépense ma, waaye moom la mu am, la mu am, li mu am te Yàlla tax terale na ma ko. Man maa bëgg leen ko, maa koy def, loolu dara. Je trouve pas mal parce que àdduna bi dañu war a jàppalante, du question jigéen rek mooy defal góor wala góor mooy defal jigéen.
Dëgg la.
Su ngeen bëggee am ak alal yoolu dara, ku ci am rek war na mën a defal moroomam. Loolu Man foofu laa teg samay mbir.
Dëgg la. Macha Allah. Après nga def sa xeme time, après sëy bi moom.
Ma ne sama Nekk sama bopp, nekk sama jàmm, nekk sama salaam.
Waaw.
Ma jékki-jékki rek commencé nag gis ci réseau yi ñu naan diw nangam, dañoo nangu sama nii, dañoo nangu sama naa, te man Sama xarit la woon, xamante ne te xamante musuma xamante kenn. Damaa gis jëkkër, gis sëy, bëgg a jaamu Yàlla moo tax sëy. Damaa bëggoon sama doom bi balaa muy màgg gis maag góor, mu xam ne sama yaay kat responsable la. Ba tey su ma ko waxee ne mu xam ni man mi yaayam maa ci jiitu. Waaye su ma fekkee tey may taxawaalu wala man oo ma jëkkër di dëkk man kese, rafetul. Te tamit jigéen taaram yaakaar naa muy sëy.
Waaw, taaru jigéen sëy.
Waaw kay, taaru jigéen, jigéen loo jongo ma jongo te amoo jëkkër, sa jongo ma du génn waaye.
Dëgg la, téere la.
Loo rafet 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 te mënoo sëy.
Te amoo alaaji du dara.
Sëyaan dafa am, sëyaan dafa am, sëy am.
Dëgg la.
Jéeg dëgg buy sëy da ngay sëy ba dee.
Dëgg la.
Mooy nga am lu la métti sa jëkkër sax nga muñ ko, nga am lu la neex, ndax chaque jour mënoo am lu la neex. Ndax yéen ñaar ñiy kaf di ree, mënoo leen di ree chaque jour. Yenn saa yi caractère ñëw, caprice ñëw, yenn saa yi moom kenn ku ne am na caractère bu nekk ci yow. Yenn saa yi tamit kenn ku ne wane sa bopp.
D'accord.
Waaye na nekk seen biir.
Waaw, comme temps bi mu ngi ñuy xoj, il est 1h30 du matin fii ci Europe. Xam naa ne dinañ am temps, sama waa Koona moom fii moom ba 6 heures du matin sax dañuy toog. Mais dañuy avancer.
Nañu abonné si man, nañu abonné si man nag.
Non, loolu du problème. Gars yi, compte bi compte bu bees la. Maty Sy nee na képp ku koy bégee ak képp koo xamante ni jàpp nga ni daal Maty Sy waa tar, c'est une brave dame, ngeen abonné si moom parce que dafay am ay greffage yoo xam ne day koy jaay.
Te bëgg naa nag lu mu bon bon ngeen jënd si man ñaari greffage sax.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw léegi. Loolu yow ah yow toogal rek, yow ne yow toogal rek, yow dinañ ci ñëw. Ok, léegi nga def sa xeme time.
Nee na ko bandum de nit mbokkam de.
Waaw, léegi sa alaaji aas sa jëkkër demoon si sa papa, dem sa yaay ñaan si la. Xanaa sa alaaji nag jóge na Sénégal ñëw seet si la nag, noo ko gàttandoo?
Ñëw na ci jàmm ak salaam, ñu nekk ci jàmm. Mu neex. Balaa muy ñëw, comme que man ci loobee laa nekkoon, ci loobee laa doon sëy, damaa dégg nag jonge nag.
Nga wuti ñoom fer.
Te nekk jéegu digg lal te daw
Nga wuti ñoom fer ak ñoom cuuraay ay lawbe yi.
Waaw.
Ay lawbe yi, nga wuti ñoom fer ak ñoom cuuraay ne alaaji ngi jóge Sénégal cey lawbe dinañ tas àdduna bi. Waaw, ñaata kilo fer nga jënd nag, ñaata conteneur cuuraay? Def nga si euro yu bëri de, def nga si euro yu bëri, waaw.
Def naa ci lu bëri.
Waaw, ful la.
GP rek fay naa 300 euros.
Ay.
GP.
Waaw, ndaw lu diis kay, yaa ñëwee lu métti de. GP 300 euros, loolu nar naa diis.
Ndax boobu kay toog naa 4 ans yoo xam ne sëyuma te damaa war a sëy.
Waaw, nga delluwaat xale. Yaa yey barki Rasulillahi de wuy ma àdduna Yàlla ko moom. Ma ne jour ba neex la, jour ba neex la, boo si defoon 20 millions jar na ko jour boobu rek.
Ma ni booy dund te xamuñu la, boo doyee kenn du la jooy.
Barki Rasulillah, yaa dof de.
Mooy xaalis. Xaalis xam nga la pour faj soxla.
Waaw.
Xaalis pour bonheur la.
Nga jënd say fer, jënd say cuuraay, jënd say yu baax, def say fruits, waajal say ginaar ay.
Bilaay.
Waaw, ñëwal.
Damaa dem ba sama jëkkër utal ma tur ne ma jéegu digg la, ndax lan?
Waaw.
Damaa nekkoon jéeg bu nga xamante ni macha Allah, damay togg ci mën a di yàq ci bool yi, mën togg tool.
Waaw.
Xam nga dama di xale mool nag, di tukkulóor nag, boo laal ci séeréer nag, sama yaay séeréer la.
Waaw.
Macha Allah. Biir du xiif mar, man ak moom ci jàmm ci salaam.
Moom sa jëkkër.
Munuma yaay àjjana.
Ay.
Musuma ko indil biir wi, musuma coow moom.
Ah.
Te pourtant def na ma lu peut-être dina ma def yenn saa yi lu ma met du ñàkk, waaye damay xam ba ca su ma defee lu met ma bàyyi ba guddi, man ko papa, ba mu ne ma waaw, man ko lii bugguma ko, lii bugguma ko, lii bugguma ko.
Waaw.
Mun ma dootuma ko defati. Waaye du ma def dara ci sur le sang rek, xoolal ma réagir, musul am.
Waaw, sëykat nga, loolay dëgg.
Te lu ma ko wax da koy dégg, ndax lan fa ma ko koy waxee foofu daaj ma koy damay am.
Ay.
Da koy dégg fa laa
Ca heure bu baax ba. Yaa dof kay. Ay wat yaay wayu. Waaw, am na foo xam ne moom boo ko waxee da la ne full camp, mais am na heure boo koy waxee loo wax mu ne la gonk. Waaw, mooy heure bi nga xam ne kayit kër yi si lay génn ak oto yi, dafa am heure. Waaw, xale yi ko xam bëriwul nag. Dafa am heure yoo xam ne kayit kër yi fa lay génne, am heure yoo xam ne oto yi baax yi fa lay génne, am heure yoo xam ne foofu la ñuy joxe alal gu bari ne la demal defi say achat. Mais xale yu bëri xamuñu ko, xale yu bëri xamuñu ko, barke Rasulaay. Moo tax xale yu bëri dañoo torox, dañoo perte. Ñu ngi sëy ba seen ndigg li seen ñeex yépp jeex, amuñ sax vélo. Affaire yi dafa may heure. Eggali, ñëwal.
Waaw, te jéeg dëgg, jéeg bu jógee dëgg du xuloo du xeex.
Waaw.
Li muy xuloo li muy xeexee Heure bu baax bi la, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Kali Yàlla def ma nekk ak moom, ma nekk ak moom, yaakaar naa ne ñëpp xamoon nañ sama problème ci réseau yi. Muy coow ak ay jokkaleen jokkomaajo lu nga xam ne mosul ñu ma ci wala mosuma koo xam. Mu dem ba ma arrêté sama vie, du ma daw, du ma arrière, parce que du ma arrière. Gaynde laa. Gaynde laa.
Mooy ba ñu jékki-jékki dégg ne da ngaa nangu jëkkër jàmbur, coow li ne kur.
Man gaynde laa, ndax xam nga dama nekk gaynde mooy exemple, man munuma jaar fi ma jaar yépp tey. Yaa may dégg?
Waaw.
Ñëw Europe, mu jékki nit jékki-jékki gis ma, bëgg ma xosloo wala ma ragalloo wala ma tàpp, du ma tàppe.
Waaw.
Daw ma saala yow coppat ni nga ma gisee fit rek laa am.
Gis naa loolu.
Waaye du ma tooñ, waaye du ma tooñ.
Waaw.
Tooñ laay daw.
Ay yow. Doomu lébu nga ne.
Gor bu ne war naa moytu yaa ma tooñ. Waaye nag yow yoo xamante ne keroog maa lay dégg nga ni seen waa kër dañuy napp.
Waaw.
Ay cubbalo lañ, cubbalo yooyu.
Cubalo mooy lébu ka cubalo nga ne do bandum.
Waaw, ne na ko bandu min mbokkam.
Waaw.
Yàlla def nag loolu lépp passé, Kali.
Waaw.
Ma nekk sama jàmm, nekk sama jëkkër, sama jëkkër ñëw ci jóge France, ñëw Sénégal, ñëw Italie fekk Ñu nekk ci jàmm.
ñëw Italie.
Sama jëkkër rek, man avant may feebar dama doon tëdd di génn sama feebar, dama gisoon naa ko.
Ah.
Gisoon naa ko parce que dama doon toog di wéet naan ko te ngaa ñëw fii balaa man damaa tiit de, damaa ragal ci kër gi nangam ak nangam xaw ma. Kale bi ma feebaree attaqué moo garaaw ma exemple dama doon xëy boot sama doom rek di dem te xaw ma lu may dem loo.
Ah, da nga jékki-jékki ni nga nekkee woon cool, def sa xeme time, gàttandu sa jëkkër, jënd 500 000 tonnes de fer ak say cuuraay ak say nes na si togg yu baax ba sa jëkkër naan yaay sama ajana, ngay dund happiness, nga jékki-jékki rek feebar dugg la.
Ma jékki-jékki daal di feebar di génn di dem.
Feebar bi dugg la rek, da ngay génn sa kër rek di tàllal caaka njaay di dox rek.
Waaw.
Lu andi feebar?
Exemple su ma génnee.
Feebar bi nu mu la dikkale? Bopp buy métti la, yaram buy métti, biir buy métti, feebar bi nu mu la dikkale?
Waaw, su ma génnee di dem, affaire bi dafa mel ni daa am lu ñu ma booyaloon parce que daa am lu mel ni danaa ma jugo ñu dem. Léegi man maa ngi wane sama xel nag.
Waaw.
Waaye damay def dara ba pare ne ii lu tax ma def lii, wala lan moo xew, wala fan laa lan laa def fii nii. Dama daan jékki-jékki jógee Rome dem ba Milan ci station bi, tourné waat demaat Milan, demaat Rome.
Waaye te dama doon tàmbambaalu rek demoo, nga bàyyi sa liggéey bi nga doon liggéey, jékki-jékki rek boot sa doom di tàllal caaka njaay.
Ba pare boot sama doom te duma xam lan moo xew. Noonu la feebar bi commencé.
Ok.
Kale Yàlla def benn jour may nelaw, ma toog lu mat 7 jours, ma daan toog na 7 jours du ma nelaw.
Ok.
Benn tubaab fekk ma ci station bi ne ma yow lan la, ma ne ko damaa gëmmentu, mun ma am na benn billet bi mu nekk fii, defe naa Julia la tudd, kooku Rome la ma Napoli la nekk. Mun ma demal foog nga nelaw parce que sa bopp bi boo nelawul da ngay feebar. Waaye sama doom nag musuma koo taxawaalul fenn. Sama doom benn yoon laa ko mos a boot dem Milan. Ba ma xam ne demee ba xam ne affaire bi instant ëpp na ma doole, dama dem dénk ko sama tubaab yi nga xamante ne ñoom laa doon nekkal, muy Elena, bàyyi fa sama doom ak sama rakk bu jigéen boobu ñuy wax Penda. Ma ni ko dee fa dem, moom dafa nekkoon ci feneen di lijjanti këyit, ma ni ko dee fa dem lépp xale bi. Léegi Kali, xam nga rek àdduna bu la kiyee, su la dara waree dal, yow da ngay say gëlëm, say bët day gëlëm, doo gis dara.
Dëgg la.
Doo xam ndax tey aw ma yaakaar moon tey naa toog tey ba nettali lii.
Ndeysaan.
Yàlla def ma yoroon sama or yi nag, sama valeur lu mat presque 20 000 euros ci or, yoroon 12 000 euros ci xaalis. Fekk boobu dama été ba pare am yu may jënd, def li may jënd, yoroon di dese 12 000 euros, am lu ma yoroon. Kale ma jékki-jékki rek di dem jour boobu noonu, tubaab bi ma fa yóbboo, ndekete kër gi ma yóbbu ñooñu baaxuñu, ay sàcc lañ, ay lépp lañ. Ci laa jënd bu am, ci laa leen laaj ba xam ndox lu ma naan, ndax ñu ma lan la, ma ne sama bopp day métti, may jooy. Ñu jëndal ma boisson jox ma ko, ndekete loolu daa am lu ñu si def, ma naan ko nelaw, ñu jël sàcc sama or yépp.
Oui, mooy BNB bi nga demoon bi xaw ma.
Waaw, mooy bi ma nelawee ci oto foofu ma la wax BNB boobu foofu.
Waaw.
Ak kali ñu sàcc sama or yëpp, ak kali ma yeewu di yuuxu di wax, xam nga. Léegi nag bi ma yeewu di yuuxu di wax di expliquer, ñu ne ma yow lan la, ban problème nga, waaye man lu ma waxee dara léegi dama koy fàttewaat. Yaa ngi dégg?
Boobu feebar bi commencé la dugg.
Waaw, non seulement dañ ma naawtaloon, waaye non seulement dañoo dindi woon sama may fàtte.
Te esprit bi commencé dem.
waaye lu ma def Xam naa ko. Waaw, waaye après lu ma def dama koy xam.
loo jàpp fàtte ko quoi.
Lu ma def après dama koy xam. Ndax sénégalais yi nga xamante ne dof lañ ma tegoon, ñenn ñi di ñëw si man di ma bëgg a tëddee naan ma ay nangam, kaay ñu dem sama kër.
Ah.
Dama leen di yuuxu saaga seen ndey.
Ay, loolu am na si mbir mi, mooy bi nga commencé feebar noonu, sénégalais ñëw di la bëgg a yóbbu pour tëddee la.
Waaw, parce que dafa yaakaaroon ne dama départ, sama bopp dafa départ.
Ay waay, sénégalais yi ñoo bon, ñu ngi Italie.
Waaw, du ñëpp nag, waaye moom ki may wax, ñi may wax ñett lañ, xam nañ seen bopp.
Ay waay Mati, loolu bon, ñooñu bon nañu. Ñooñu gis la sa xel bi commencé dem, nga tàggoog sa sago presque. Ñooñu waroon xool nuñ la dimbalee pour nga faju, ñooñu di bëgg profité bi sa xel commencé dem pour tëddee la.
Waaw, ma yuuxu leen, ñu daw dugg seen biir kër yi. Ma ne leen bu ngeen ma ko waxaatee nangam, parce que boobu man musuma solu tilim, sama conscience laa nekkoon. Waaye juste lii problème bi mooy dama doon fàtte ba pare, damay def dara ba pare fàtte, wala mu benn affaire def fàtte. Xam nga kenn xamul daal, lu ñu la jaxasee daal moom jaxase nañ daal. Man xawma sax man ci lu ma nekkoon man.
Ok, pour yéen ñi di naan ana monsieur pendant jamono jooju, jamono jooju tàggoon ak jëkkër ji. Bu ma juumul, jamono bala affaire bi dal, feebar bi, tàggoon nga ak Pa Matar wala?
Ah, loolu du ma si wax.
Ah non, pour man ci diggante bi Pa Matar may na la sa baat wala?
Pa Matar.
Waaw, mooy kon expliqué ñu. Kon yow bi ngay feebar, Pa Matar mu ngi nekk sa borom kër. Kon ñëw si, bul ne bu ma si wax, parce que fii tamit amul na boo sànq ba léegi yaa ngi toj yax bi. Ah bah oui, fu mu ne nii Pa Matar ma ne ko sa jëkkër mu jóge Sénégal ñëw, nga jënd cuuraay, jënd ginaar, jënd pomme, jënd raisin, mu ñëw di la wax ajana, ngeen jékki-jékki nekk si kër, nga jékki-jékki sa xel commencé dem. Boobu ana Pa Matar, sa borom kër ki la doon wax ajana, ana mu jamono jooju?
Waaw.
Ñëw si.
Pape Matar dafa nekkoon ci beneen dëkk, yaa may dégg?
Waaw.
Man ma nekk feneen, bokkuñu fi ñu nekk. Yaa may dégg?
Waaw.
Léegi moom bi ñu ko wooyee, moom xalaatul woon sax damaa feebar. Bi ñu ko wooyee moom ñëw na ba foofu pour jël si ma, man maa bañoon ne ko du ma dem.
Ah, ay nit yëgal nañu Pa Matar sa soxna fu mu ne nii feebar dugg na ko.
Waaye ñëw na ba fekk ma ba foofu, dina ma billet, dina ma ay yére, waxtaan ak man. Yaa may dégg? Yónni sama yaay fii Sénégal xaalis bu sama yaay gën a génne ay sarax. Yaa may dégg?
Ok.
Moom te boobu noonu, te moom boobu noonu moom ñoo ngi ko jekku tamit, liggéeyam demeewul noonu. Ci exemple laa lay wax rek.
Ah, moom it bu jamono jooju dafa nekk si jafe-jafe.
Dafa nekk ci jafe-jafe, waaye li mu nekk ci jafe-jafe yëpp, su ma ko wooyee ne ko may ma baat, mu ne ma du ma la mos a bàyyi, ndax su ma la bàyyi dañ ñaan du ma góor, te man du ma jàpp di bàyyi.
Ok, léegi yow sa feebar bi, yaa ngi naan xabtal la pati pata, da nga jàpp ne dañ la ko def, Mati?
Waaw, parce que xamul tax ma la man gëmu woon dañ ma ko def, waaye tey bu dee benn nit mën na wax lu dul dëgg, ñetti nit mën na, waaye lu mat 15 nit koo wax benn wax bi la lay wax.
Da nga seet ay sëriñ ñu ne la lii luñ la defoon la.
Xam man xaw ma sëriñ, man du ma ne sëriñ. En fait boo ñëwee Sénégal, sa mbokk yi dinañ la boole ay nit, ngay dem fii, ngay dem fii.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ba pare fépp fi ñu doon dem ay dëkk imaam la, ay dëkk yu sell, yow xam nga. Xam nga dëkk yu baax yi nga xamante ne ay dëkk yu sell, ñooñu ay mag kilifa lañ, duñ liggéey lu bon, duñ liggéey nit, duñ def lu bon, da ngay ñëw ñu ñaanal la ci.
Baal ma. Ok, léegi Mati, ba nga ñëwee Sénégal, loolu dinañ ci ñëwaat. Léegi fu ñuy toll mooy man dama toog ci réseaux sociaux yi, parce que yàgg naa la invité sama live, ñu yëgal ma ne que Mati bii doon ñëw sa live dafa tàggoog sagom ba mu ngi def yaramu neen, mu ngi xotti ay këyit, mu ngi tëdd ci tëli yi. Nan la demee woon sa feebar? Bu dee loolu, est-ce que loolu dëgg la woon? Da nga doon def ay yaramu neen di daw ci mbedd bi?
Loolu musul am.
Ok, lan moo xewoon, Mati?
En fait, man je mens pas, je suis franc. Te tamit yaakaar naa ne sama man néew ma fii pour weer sama bopp wala ñi naan exemple damay toroxal, toroxaluma sama bopp. Man sama problème àdduna yëpp da koo xam, kon c'est normal am ñu bëri ñu xam ne dañoo intégré woon.
Waaw.
Man naan Waaye
ñu déglu. nettali si làmmiñ bopp borom la.
Tey su ma nee ba tere tey ma ñëw leeral leen pour seen xel gën a dal. Loolu rek la.
Ok.
Point foofu. Léegi man sama feebar, exemple comme li ma la xool la Kali.
Waaw.
Sama feebar, benn ki ma liggéey daf ma liggéey pour ma dee wala ma dof, parce que benn daf ma naawtal xabtal ma, parce que mënu ma liggéey ma dof, ndax man sama xel dafa garaaw. Man du ma nit, man rab laa. Kooku dafa laal, dafa xam lu mu deful. Ndax man
kon kon ki la liggéey soxor liggéey la pour nga dof rek wala nga dee ay Mati.
Waaw, parce que xamul tax.
Waaw.
Exemple daf ma naaw, daf ma sama rawaan la ma njëkk a tàqale, te man sama rawaan. Sama rawaan dama maa bëgg. Rawaan boo ko tàqaleeg nit rek pour jekk ko day yomb.
Waaw.
Waaw, sama rawaan la ma tàqale, après nag mu naawtal ma.
Ok.
Ba pare def ma ay affaire yoo xamante damay sogee wala ma dee. Kali def naa soog ñaari yoon.
Italie mel ni.
Waaw, benn bi dama def soog.
Benn bi dama def soog sama loxo bi fii, dama korte la ma njëkk a sànni sama loxo bi néew yi fii nii. Yaa ngi fi dama opéré.
Loolu bi nga feebaree la wala avant ngay feebar?
Yaa ngi gis.
Am nay ñaw ñaw, waaw.
Dama sànni ko, sama loxo nii la tolloon néew yi.
Ay.
Bi ma nee tubaab bi scanner ko xool, gisuñu dara. Après nag ci la daal dañu ñu opéré ko, tubaab yi ñoo ko opéré. Kali mu def ma soog sama tànk bi fii nii, bu ma la ko wanee da nga naan noonu dafa dagg-dagg bu ndaw rek, waaye garaawul, du bu tuuti la. Tànk bi moom garaawul, sama yaram moom dara ko yàqu ci. Sama loxo bi daal la ma yàqal, te damay def opération bi mu normalaat incha Allah. Sama bopp bi fii nii def dagg-dagg, yaa may dégg?
Waaw.
Après bi sama bopp bi mu tojee nag, dafa amoon tache. Tache bi rek femme ñaata lañ fay fii nii Sénégal bi ma def accident bi ma def Italie ak bi ma def Sénégal.
Léegi yooyu yëpp bi ngay am sa jëkkër bu njëkk ba ba am ak moom doom, yooyu mosula dal. Léegi yooyu yëpp mu ngi la dalee bi ngay see kii tudd Pape Matar. Loolu la wala du loolu?
Waaw, loolu la, waaw.
Yi nga jàpp ne ay korte la, yi nga jàpp dañ la nawtal, yi nga jàpp sa bopp bi, bi ngay am sa njëkkër bu njëkk ba nga xam ne man xawma ko, ñu bari xamuñu ko, boobu loolu dalu la. Mais li lay dal nii yëpp mu ngi la arrivé bi ngay seey Pape Matar.
Waaw, boobu daluma, waaye boobu tamit li ma ci dal dama mën a toog fi di ko, waaye sant Yàlla. Sant Yàlla, ndax kooku tamit wen jala Yàlla na am jàmm, moom jàmm rek laa ko yéene.
D'accord, ok, léegi dinañ ci ñëw. Léegi Pape Matar ñëwoon pour jëndal ay kii ak yooyu, nga ne ko demoo. Léegi waaw.
Pape Matar ñëw na, ndax sama rakk bi la doon déggante, sama rakk ba ma lay wax dafa ñëw Italie, ndax Espagne la nekkoon. Ma ne ko ñëwal, comme que jigéen nga, góor ñi des fa. Bi mu ñëwee noonu daal di kii. Léegi man, comme que man sama fi ma doon sëy, sama doom yi dama leen indi Espagne Tenerife ñuy jàng, ñu may woo, di ma woo, sama rakk bi di ma seet, di ma gis, bu ma gisee di ma wax la sa doom yi: yaay, kañ ngay ñëw Espagne jël suñu, kañ ngay ñëw jël suñu, kañ ngay ñëw jël suñu. Xam nga, waaye man boobaa duma xam ne ma leen di tontu, ndax boobu man sama bopp bi mu ngi metti, jaxasoo, timis rek lay bañ. Sama bopp bi timis day mel ni àdduna nga ko yen, boobu bu metti bu nga xamante ni xamuma fu mu teeree. Ma dem ba deret di sama bopp bi di métti métti bu nga xamante kenn xamul lu mu def. Yàlla def sama doom bu jigéen bu ma yoroon bàyyi koog sama papa, sama rakk bu jigéen ak Elena. Vidéo yi nga xamante ni mu daal di sama papa yi doom yi nga xam moom laa doon sëy, mu def ay vidéo yu nga xamante ni dafa jël vidéo yi, xam naa dañ ko ko envoyé. Ma feebar nii rek jeex feebar, ndax xaw ma woon, ndax man xaw ma sax man ci li ma nekkoon, barke Serigne Babacar Sy. Ndax mati ku xam mati ci teel a xëy guddee wàcc, musuma nag sàcc. Sama feebar naa ba tane, nekkuma ci lu bon, ku am fële laa sama bopp. Te bañkat bi ma doonoon avant feebar bi ma feebaree tamit dama koo doon, te loolu leer na waa Napoli. Napoli tëgg naa fa raas bu ne ci góor ñi foofu noonu, amul raas mu fa tëggul, ndax man ñàkkuma fayda te bugguma ko.
Mooy góor yi la bëgg yab yegg yi la bëgg ñor di tëddee la ak yooyu yambar yi.
Kay damay xeex ak ñoom.
Dafa am góor yu nekk Napoli daal, ñoom iri rek lañ fa nekkee.
Du ñëpp nag.
Waaw, non, du ñëpp, du ñëpp, mais am na ñu fa nekk ñoo xam ne ñëwal dem kër ga rek ñu door tubéy lañ fa nekk. Napoli tamit, Napoli seen kaay yi bëri na ay.
Yàlla def
dëgg la nag, dañoo sonn.
Am papa yi doom bi jël dem tribunal, lu demee tribunal daal di comme moom xale bi moom dama koo bàyyi loon man 4 ans yëpp maa ko yor ba bu ñu rombee sax mu xale bi musul xam fu mu dëkk, musul ñëw moom fu mu dëkk tamit, fu ñu dëkk tamit. Man maa doon, au contraire, maa doon jël téléphone ni ko wax la sa papa, parce que sa doom la di wax ak moom.
Mooy sa jëkkër gu njëkk gi.
Waaw, mooy Seex Wañ, waaw.
Sa jëkkër gu njëkk gi sénégalais la, mais bi ngeen tasee nga jël sa doom, du toppatoo sa doom, du weer du dee sax bu mu yëkkati 10 euros wala 20 euros na la téel.
Non, chaque weer daf ma naan jox 100 euros, Ndeye Ndiaye la ko doon jox.
Ok, 100 euros, mais daanul woo sa doom, yow yaa koy jékki-jékki sax woo di ko paas doom.
Man maa jékki-jékki woo ko jox ko mu wax ak moom.
Ok, léegi ma dégg keroog wax nga ma nga ne sa feebar bi ba mu amee dafa profité sa feebar daa di dem gendarmerie wala police bañ dem tribunal, mu def le tout jaxase la ak gars yi ba ñu nangu sa doom, bu ma juumul. Nu mu demee loolu?
Waaw, parce que moom bi ma feebaree noonu dafa dem tribunal. Bi mu demee tribunal jël vidéo yi nga xamante ni dama nekkoon si mbedd bi feebar, yóbbu ko tribunal ne leen kii dafa feebar wérul. Bi mu demee tribunal nag ci lañ nangu sama doom.
Moom sa jëkkër ji moo ko def. Bul jooy, bul jooy, bul jooy, bul jooy, ndeysaan, bul jooy, bul jooy, courage, bul jooy. Bon, bu ngeen déggee lu mu expliqué, ba mu ñëwee Italie amoon na borom kër. Moo borom këram boobu sunu borom may na leen doom bu jigéen. Bi mu ko mayee doom bu jigéen, Yàlla weddi sëy boobu tas. Moom mu nekk ak doomam bu jigéen di ko toppatoo ba xale bi commencé màgg.
Sunu borom dogal mu am beneen borom kër. Bi mu amee borom kër googu, si la doon wujjante, mooy coow li fi amoon daaw. Si la jékki-jékki nag mu feebar. Ba mu feebaree, ñu bari doon ne mu ngi ci mbedd yi di taxawaalu, mooy lu mu doon expliquer. Léegi jëkkëram boobu mu tàggaloon te amoon ak moom doom, moo profité ci feebar bi, daa di ñëw filmer ko, daa di yóbbu vidéo yooyu ci yoon, daa di ne kii sama jabar la woon, dañoo tàggoo, mu téye sama doom, mais actuellement xel mi neexul, dama bëgg récupérer sama doom. Loolu tamit, xam nga rek, dëkk tubaab bi fii, boo feebaree souvent doo mën a téye sa doom. Léegi kooku tamit ñëw nangu doom bi, justice jox ko doom bi mu téye. Léegi loolu la nekk di expliquer ba xol bi tooy, parce que doom bu jigéen yaayam te moom yàgg na ak doom bi. Mais man dama gis ne que sénégalais boobu jarutoon mu doon dem ay justice ak wala leneen. Munoon na ñëw gis ne ko dafa feebar, bu ko mënoon pousser mais pour jàppale ko mu faju, loolu la war a njëkk def. Bu ko mënul, mu xooloon nu mu naxtaane war moom ba këf doom bi ba yóbbu ko. Pour man moo doon gën a rafet mu dem ci justice ñu nangu doom bi. Ok, courage Mati, naanal ndox bu dee ndox jege na foofu, parce que nar nañu waxtaan encore. Jógal, jógal s'il te plaît, c'est dur parce que doom bu jigéen dafa jege yaay te doomam bi daf ko kii. Massa coono, massa. Gars yi, ngeen abonné si moom, jàppale ko, ngeen may ko loxo ci abonné leen si moom. Actuellement fi ñuy wax ak yéen, mu ngi Sénégal. Des années et des années, mais feebar bee taxoon gars yi lijjanti ko ba yóbbu ko Sénégal pour mu faju. Sunu borom sax dañ koy sant ba tey mën na toog di taal live di wax, mais amutoon temps doon taal live. Comme ni mu waxee, dañ ko nawtaloon, xel mi xaw a dem. Donc yóbbu nañ ko ay mbokkam nag ba ñu xaw ko faj. Ba tey sax gis ngeen mu ngi taal di toog di waxtaan ak nit ñi. Mais Italie la nekkoon, mais actuellement mu ngi Sénégal. Donc si loolu la nekk di waxtaan pour ñi comprendre histoire am, mu ngi noonu. Ok, léegi Mati, sa jëkkër ji nangu sa doom. Léegi bu mu nangoo sa doom, yow jéem nga wax ak police yi?
Sama jëkkër ji, bi mu nangoo sama doom tribunal, jour boobu police bi mu ñëwee kër Elena tubaab bi, fekkuma fa, fekkoon boobu maa ngi si mbedd bi, mu nangu sama doom, ñu ànd ak ñoom daal dem. Léegi moom am na jabar tubaab, jabar tubaabam ñu ñëw nangu ko, daal di koy yóbbu. Xale bi gisatuma ko. Benn jour nag moom wër na ma ba gis ma, parce que non seulement dama doon làqatu, bëgguma woon sénégalais sax gis ma.
Bi nga amee problème sa bopp bi, oh là là. Courage, courage Mati, dëbbal sa xol bi rek, eggali incha Allah, continuer rek ñu waxtaan. Ok, bi nga amee problème feebar bi noonu, da nga doon laqatu sénégalais yi, da nga doon bañ ñu lay vidéo, da nga doon bañ ñu lay kokkali.
Waaw, parce que xamul tax ñoom au fond de moi xamuñu man li nekk si man, te man xam naa ni man du man.
Daa am
te mënu ma leen expliquer. Te tamit ku nga xam ne yow lenn na du mënu laa dimbali, da yaay xamal sa problème rek, kooku da nga ko war a daw nekk sa bopp. Mais ne koo xamante ni soxna May bu nga xamante ni jëkkëram Isaa, soxna May bu Isaa, kooku moom ma njëkk a jël ci wër ma ba gis ma, yóbbu ma këram. Ne ma Mati, ma yow borom baax nga, sama xarit nga, xew bu am damay ñëw sa yow, sa doom chaque anniversaire ñëw, sama anniversaire chaque décembre da nga ñëw si man, kañ dem suñu kër, ma kër. Ma wax mu ma kañ dem sama kër, ma dem këram, mu jox ma néeg, maag sama rak bu jigéen boobu ne ko toog fi, comme que yow fee nga dëkk dafa sori, ñëwul côté bi tamit nga xool sa mag bu baax. Bu weesoo loolu tamit, ki nga xamante ni tey avant soxna May li waral lépp tey, Cheikh benn koo xam ne imaam la, mu nekk Napoli di jàngale alxuraan. Xale boobu mënu ma am fayam, chaque minute mu taal motoom di ma wër, di ma jàppale, di ma taxaw, di ma soutenir, mënu ma am lu ma ko fayee kooku. Waaye kooku xam na ma, ndax man dama doon jouer ay théâtre, troupe bi bi ma ci dugalee may jouer ay théâtre, jigéen bu mu wax danaan bañ, man kese maa nangu di taal sama oto di ko yóbbu, ñuy ànd. Tey loolu la ma fayee tey, waaye tey mënoon na ko jee bañ a fekk, ndax am na ñu ma defal teraanga tey, moom li ma defal moom defalu ma ko. As tamit uma fayam, kooku moo ma jëlee seen Europe indi ma ba Sénégal. As moo ma jëlee Europe, jënd ma ay yére, indi ma ba Sénégal. Te yaakaar naa loolu lépp tey bu ñu defoon ci yoon, sama papa yi doom boobu noonu, même bu dul Paco bu nekkul si problème de, moom waroon na ko, ndax man juróol naa ko doom. Cheikh Wañ bonul de, soxorul de, waaye xelu xale la yor. Mooy lan? Ndax lan lu tax xelu xale la yor? Tey nan laay nekkee ci problème tey ngay xeex ak man, du ma am sa jot, da ngay gagné par force, ndax man da ngay gagné, du ma am sa temps, du ma mën dem tribunal. Man jomm naa kooku yóbbu ko pour tribunal. Man pour man diggante sénégalais ak sénégalais tribunal waru fa am. Pour man tey di nga ne ah Mati kat Comme que dafa nekk situation, elle a mal placé pour téye xale bi, dinaa ko téyel doomam, dencal ko ko ba keroog muy tane, ma jox ko doomam. Mati kat du ma ko yóbbu tribunal. Mati kat du ma bàyyi tey ba mu feebar tey, nekk si problème tey, te musul am problème. Te moom kooku noonu tey bu amee kër, ginnaaw Yàlla ak yonente, man maa tax. Tey bu indee rakkam, ginnaaw Yàlla tey yonente, man maa tax. Ndax def naa jom boobu ci moom, ndax bi ma koy xam dafa désespéré woon, yaakaar ne àdduna du neex. Ba ma xamee ci la am loolu lépp. Tey war wax laaj leen ku leen neex. Ba ma xamee, ginnaaw Yàlla ak yonente bi, ci la am loolu lépp. Waaye sant Yàlla. Waaye nag moom tamit du jaam, du ko bon. Peut-être xelam moo toll noonu, moo tax mu defee woon noonu. Mu nangu sama doom. Léegi ma bàyyi lépp mu sedd. Mu bàyyi lépp mu sedd. Un jour viendra mu ànd sama doom, ma gis ko, du ma dof, maa ngi wane sama xel. Non seulement dañ ma naawtaloon, dañ ma def ay liggéey, ay korte, ay affaire, waaye maa ngi wane sama xel. Mu ànd sama doom, ma gis ko mu ànd sama doom, ma topp xale bi ne ko kaay waxtaan ak man. Mu woo police moom ki saase. Te ba maa ngi feebar ni, mu woo police ne leen wax leen kii mu bàyyi sama doom, bu amee ko muy waxal na dem tribunal. Tey Cheikh Wagne, jiwuma la loolu, dafa ñaaw. Àdduna jarul yenn yi. Doom ni mu saxee ci yaay, sama doom ni ma ko bëggee, tey waroon nga ko bañ a nangu. Même tey ba ma doon fekk tey may naan sàngara, may tux dorog, lu ma mën def ci àdduna, tey waroon ngaa jomb tey di nangu sa doom, dem ba tribunal di ko nangu. Bonne condition bi ci man ma feebar, te yow nga xamoon ma ba may baax, nga xamoon ma ci fulla. Cheikh Wagne, boo julli ginnaaw Yàlla yonent bi, julli bi ngay julli maa ko def ci yow. Cheikh Wagne, sa diggante Yàlla, Cheikh Wagne, man yéene ma la dara lu bon. Lu ma la yéene lu bon, Yàlla naa ci këpp. Man ku la yéene jàmm laa, waaye man bëgguma dara. Sama doom rek laa soxla déggante ak moom, au moins téléphone. Téléphone rek laa bëgg, allo maman. Waaye sama doom dem na ba dem ci tubaab bi, ñu ne ko damaa dee. Te man deewuma jotul, maa ngi nii di toog ak yow, di wax ak yow. Cheikh, àdduna dafa jar yenn yi. Doom moo xam ne ñoo ko bokk jur ci farata Yàlla suna Muhammad. Ay Cheikh, man xuloowuma, xeexuma, man déwuma tribunal, déwuma fenn. Man dama lay ñaan rek, Wagne Galo, sama doom rek laa soxla, nga jox ma ko ma téléphone, may wax ak moom ci jàmm ba keroog may ñibbi si, ma régler samay problème. Ndax tey man jomm naa tey fekk la tey nga feew, ma lay vidéo sax, wala may ut ku lay vidéo di ko yóbbu tribunal, di wane vidéo yi ëllëg sama doom ëllëg di gis papaam, papa Mati, papa sama papay doom. Tey bu ma fekkoon tey nga feebar tey, du ma la mës a vidéo di ko partagé, wala may vidéo di ko yóbbu tribunal, nit ñi di xool. Ndax li nga ma mën a yàqal ci loolu dafa bëri. Seex, mën nga ma yàqal benn si kayit, ñaareel ba mooy mën nga ma yàqal ci lu ne. Loolu àdduna jaru ko. Te man jàmm rek laa la yéene. Te pourtant bi may dugg ci yow, sama famille dañoo bañoon ne ma loobe doo sëy ak loobe. Man leen damay sëy ak yow, ndax loobe dara nekku ci. Ñun ñëpp ay bandi aadama la, ñoo bokk aadama ak Awa. Kenn warul xool ay xeet wala nii. Man dëmm rek laa bañ, ko nga xam nitu guddi la. Waaye képp ku xam ne doo nitu guddi, xamoo lu du dugub ak soow, man bañu ma la. Ndax sëñ Fallou nee na woon koo xamul loo ko xam ne xam na lu nga xam ne xamoo ko, jar naa daw ba dee. Moo tax man ku nga xamante setul moo waxee, waaye boo setee ci nekk awma ay xeet yi ne la wala nii ak naa wala naa, man loolu la. Ak tamit sama bëgg-bëgg laa la wax, ak tamit bëggoon sëy te Yàlla tax moo taxoon ma dugg si yow, jural la princesse, jural la xale bu nga xamante ni macha Allah, di nga dund ba heure bi doo am doom bu jàngomaa noonu. Jàppale ma rek, jox ma sama doom ñi may déggante ak moom. Kari nag mu metti trop nag, ma yaakaar lépp jeex na, ma ñibbi si Sénégal, yaakaar ni lépp jeex na, ma ñëw Sénégal, tooke bi des tooke.
Luy tooke?
Tooke mooy liggéey bu nga xamante ni xam naa ni moom mbër la dajaloon, moom ki ma liggéey mbër la dajaloon.
Ah.
Tooke bi des.
Léegi nan nga def ba ñëw Sénégal? Comme Yàlla dafa dogaloon sa xel bi xawoon a dem, nga doon nekk ci mbedd, ñan ñoo la taxaw tey ba lijjanti la nga yëg avion? Nan nga ñëwee Sénégal tey?
Moom laa lay expliqué nii. Kii di sama rakk Penda si, maa ngi koy, sama rakk Penda, ñoo bokk ndey ak baay. Sonn na ci man te mu ngi doog a dekk Dakar, ndéego ñëw, mënumaa jàppale ndax sonn na te déggul làkk bi, mu ngi war a jàng def école. Ah, chaque jour mu may wëri di ma xoolal lu ma lekk. Sonn na ci man.
Yow.